Bi nga xam ne procureur sàkk na ko ci sûreté urbaine ci li ñu ne dañoo empoisonné Ousmane Sonko, ban jàngat?
Waaw, parce que jusqu'à présent on n'a pas quand même les motifs yi tax ñu arrêté ki nga xam ne mooy docteur Babacar Niang. Ay suppositions yoo xam ne mën nañu ko teg muy par rapport ak li nga xam ne waxoon nañu ko jëm ci ne Ousmane Sonko bi wax ne tentative d'assassinat sur sa personne, ci empoisonnement ba mu ne dañ ko bëggoon def, mën na nekk raison bi tax ñu convoqué ko. Benn beneen bi am na yoo xam ne également jaaroon na fi, li nga xam ne mooy ce jeune là bi nga xam ne indi nañu ko ci suma assistance, d'après les explications du docteur Babacar Niang, parce que am fi assurance ba tax na jëluñu ko en compte, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne wax nañ ko ci. Mais je pense que lu mu ci mënti doon aujourd'hui, baax na nit ñi xam dëggantaan lan moo nekk ci biir ak lan moo nekk foofu nga xamante ne moom mooy ci bërëbu fajukaay boobu nga xam ne foofu la Ousmane Sonko nekkee. Kantaa nag lu jëm ci li nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko, lan la doon faj ak lan moo ko dal, je pense que loolu yoonu takk der amaana nekku ci wala yoonu kenn nekku ci, parce que loolu moom boppam la concerné. Li ñu naan c'est sa vie privée. Le secret médical dafay am fu muy toll sax pour que ki nga xamante ne moom mooy fajkat bi mën koo wax enquêteur. Day fekk mu yegg ci yenn niveau yi, mais bu dul loolu du sa secret médical, ndax da nga amee asthme wala da nga sibbiru wala peut-être da nga amee diabète, entre autres, moom mooy tax aujourd'hui ñu ubbi ci l'enquête pour wax la ko. Bu fekkee leneen na nag loo xam ne ay accusation yoo xam ne Ousmane Sonko wax na ko, moom moo tax ñu convoqué ko, c'est bon ñu xam dëggantaan liquide boobu ñuy wax ban façon liquide la, naka la demee, lan moo taxoon ñu téye ko ci bërëb boobu ak dur bi nga xam ne am na ko fa. Ñuy am yaakaar ne xëy na dañu ko jël pour déglu ko, pour éclaircir, mais pas pour intimider koo xamante ne tey da nga fa nekk ci li nga xam ne mooy serment d'Hippocrate, takk fajkat la, am foo xamante ne foofu la jaar. Gis nañ taxawaayam ci jamonoy Covid 19, muy docteur Babacar Niang. Ñu jaarale ko ci yoon, mu nekk lu dal loo xamante ne kenn du ne dañu ko def ci loo xamante ne tëddeewul njaaxaanaay.
Alors Fatou Abdou, loolu yëpp lu ko lay tay bokk na ci li nga xam ne moom la ñu duppee enjeu wala contexte bu ñu nekk, ndax ay weer rek a des ñu dem ci élection présidentielle. Boobu lekk élection, gis nañu ne également li fi candidat bëri na lool, 15 déjà déclaré wu nañu, waaye nag profil du benn. Am na ci, ni ma ko waxee léegi, ay opérateur économique, am ay politique, citoyen ordinaire. Ban jàngat ci mbir moomu?
Xam nga, le fauteuil présidentiel existe des appétits, maanaam ñu bari bëgg nañu nekk njiitu réew. Am na ñoo xam ne sax leer na leen ne ñoom duñu ko nekk, leer na leen ne duñu matal parrainage, leer na leen ne amuñu mbooloo, mais da ngay wane sa bopp, am sa taxawaay pour que bu ëllëgee nga mën a marchander, maanaam am position bu baax ci li nga xam ne mooy domaine boo mënti nekk. Wax nga ko, am na ci ñoo xam ne ay économiste lañ, maanaam ci wàllu koom la ñuy yëngu, am ci ñoo xam ne ay champion lañ, am ci ñoo xamante ne dañu nekk ci secteur beneen boo xamante ne ci wàllu avocat, wàllu juriste ak yooyu, am ci ñoo xamante ne ay politiciens lañ yoo xam ne traditionnel yooyu ñëwaat ci langue gi, entre autres. Maintenant, déclarer sa candidature benn la, passer le parrainage en est une autre. Et loolu ñu koy bàyyi xel bu baax a baax. Est-ce que ñoom ñooñu ñëpp di taxaw di wax ne dañuy samp seen dënd, xam nañu ne am nañu mbooloo mu leen mën a fexe ba ñu am parrainage? Ak li ñuy wax ci parrainage bi nga xam ne aujourd'hui su fekkee ne yow yaa njëkk a dem, yow mi njëkk a dem yóbbu tur yi nga yóbbu, bu fekkee damaa ñëw ñu nuroo tur, nuroo ay sant yoo xam indi naa ko, sa bos kenn du ko jël, ki njëkk a dem la ñuy jël. Su fekkee 15 nañ, c'est sûr que dina ci am ñoo xam ne dinañu nuróole mbooloo wala nit yoo xamante ne dem nañu parrainer leen. Donc beneen jafe-jafe boo xam ne il faut que ñu surmonter ko pare mën a taxaw pour samp seen dënd, ak lan la ñuy teg comme programme si jamais ñu jàll ci li nga xam ne mooy parrainage boobu, pour que les Sénégalais puissent tànn ñi nga xamante ne dinañ am ci ñoom confiance que dinañ mën a diriger le Sénégal.
Mi ngoog, Fatou Abdou, ñu wéyal xibaar yi. Collectif des femmes pour la défense de la démocratie daal dinay juddu, ëmb ay jigéen yu nga xam ne ñu ràññee lañu ci wàllug politique bi, ñoo active lool sax ci pàcc bu nu mën a doon ak itam ci parti wala formation politique bu mënti doon. Tey nag ñu ngi doon amal ak janook way tasulu xibaar yi. Seen mbébét du leen lu dul ki jiite réew mi jamono ji na bàyyi xel bu baax a baax sunu démocratie, ndax li fiy xew bëri na lool, ay nit yu ñuy jàpp te awul ci yoon, ay nit itam yu ñuy agressé, ay manifestants yi nga xam ne dañu leen di dàq, di leen xupp, ñenn ñi ñu leen di dóor. Loolu lépp itam dafay gàkkal sunu démocratie, démocratie bi nga xam ne ci Sénégal ku ne xam na ne dafa rafetoon lool. Loolee lu nu bëgg ñu bàyyi leen ci xel bu baax a baax, rawatina ñi jiitu réew mi, ñi nga xam ne ñoo fa demoon ngir rek taataanu ñu ay xibaar ci wàllu woowee. Tidiane Diallo la ak Mamadou Ndoye.
Pour la défense de la démocratie ñu ngi ñaawlu xeetu violence bu ñu gis ci langu politique bi.
Lu ëpp 100 yii moom ci boppam mu taxawoon Sénégalais yépp ni moo ci teg loxoom, yii mu wane ni ku bëgg a mucc ci da ngay ñëw ànd ak man, ma def li ma bëgg a def ci réew mi.
Ñoom nag ñu ngi xamle affaire politique jarul ay jàmbaarloo.
Événement yi fi am.
Ñu brutaliser ci ay nit, ñii ñu toj seen oto, ñii ñu toj seen pare-brise. Ndax lan? Parce que dañoo taxawoon pour def loo xamante ne nii kenn xamul noo koy tuddee.
Nervi yi ci wetu gendarme yi ak police yi ci manifestation yi, loolu tamit ñu ngi koy dénoncer te ñu ngi alerter kilifa yi.
Gis nañu sax ay ni ñu ko mën a tuddee ay nervi yoo xam ni ñoom dañoo wëlbatiku di sol sax tenue policier yooyu, di sol tenue force de défense yooyu. Kenn xamul ñan lañu, mais li gën a yéeme, kenn topp leen ci dara.
Waa Collectif de femmes pour la défense de la démocratie ñu ngi artu njiitu réew mi mu bañ a présenté wu ci troisième candidature am, ndax mun na indi fitna ci réew mi.
Tidiane Diallo, jërëjëf. Tension politique bi fi ne xuus ci mim réew du Sénégal moo tax ñu daal di reporter, dàq ba jëmmi jamono, grand panel citoyen bi nga xam ne sampoon nañu ko ngir waxtaanee réew mi. Ñu ngi ko daal di jàpp, dañ ko jàppoon ci 18 fan ci mars bi ñu génn. Léegi nag daal dinañ koy dàq ba 28 fan ci weeru avril yi ñu jëm. Organisateur yi nag, ni ki tey ñu ngi doon am ak janoog way taskatu xibaar yi. Dig nañu ne lu toll ci ñetti ci ay ministre de la République daañu bokk ci yooyu lekk panel ngir waxtaanee nag réew mi ak itam ci lu jëm ci wàllu citoyenneté. Ñu teewlu ci Abdoul Aziz Sow Dabakh.
Ñu jàppoon ko 18 fan ci weeru mars, waaye grand panel citoyen bi li mujjul am. Li ko waral mooy manifestation yi ni ki affrontement yu ñu nemmeeku woon fan yi ci gannaaw.
Ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay agence de location de voiture, ñoom dañ ñu woo, xamal nañu ñoom du ñu jël risque génne seen ay bus, parce que buñ ko yàqee du ñu ñoo leen di fay. Élèves yi ak étudiants yi nga xamante ni yu bëri dañoo waroon a participer ci panel bi, bus yooyu ñoom ñoo waroon a jël convoyé leen, eggi leen, indi leen fii nii. Am ay délégation yoo xam ne dañu waroon a jógee, ay invité waroon a jóge Tamba, ñi waroon a jógee Kaolack, ay Kédougou, Matam. Ñooñu amuñu woon ay moyens de transport yoo xam ne ñoom ñoo leen waroon a indi fii.
28 fan ci weeru avril kon la ñu jàpp boobu lépp ndaje. Ñetti ministre dinañ si janook askan wi, muy jëwriñ ju gàlloo njàng mi diggu doomu bi, naatangoom bi gàlloo njàng mu kawe gi ak it ki yor lépp lu jëm ci wàllu urbanisme.
Bu ñu lay dénkee, di nga toll jamono joo xamante ni da ngay càmbar, wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo la dénkoon li ngeen ma dénkoon ci xayma lii laa ci def. Bu ko defee nag, ki nga xamante ni moom moo la dénkoon, moom mooy xool est-ce que lim la dénkoon ak la mu doon xaar ci yow matee nga ko, waaw wala déet.
Grand panel bi ndaje weccoo la bu dox di diggante ñi jiite réew mi ak askan wi le.
Ngok mu doon ay xeetu initiative, Fatou Abdou, mën nañu jàpp ne lu am solo la, waaye est-ce que mën naa rek dàq wala dindi li nga xam ne moom lu nekk di dund jamono ji, muy ay ndaw yu réeroog ak seen ay njiit ci jafe-jafe ñu nekk di dund par rapport ak manifestation yeeg yi ni mel?
Waaw, y a une rupture de dialogue à tous les niveaux, parce que tey boo xoolee way politique yi ci seen biir, dialogue doxul ci ñi nga xamante ne ñooy seen biir. Bu dee da ngaa jël njàng mi, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko ŋànk ak syndicalistes yi, da ngay sentir que ne am na rupture de dialogue bu dox. Askan wi ak njiit li également, dafa am pàcc boo xam ne dafa am rupture de dialogue, confiance boo xamante ne doxatul ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndaw yi, parce que souvent boo gisee mbooloo miy génn quand il y a manifestation, soo gisee ñiy kaas, même si ñëpp génnuñu naam ñëpp, waaye même bu fekkoon ne dañoo nekk 100, 10 rek génn ci wane seen mer, wane seen ñàkk doxalin, loolu je pense que c'est pas à minimiser. Et de plus en plus nga gis ne doxalin ak gisin bokkul ak ñi nga xamante ne parfois dañuy fare ak nguur. Beneen bi mooy, wax nañu ko sànq, cette troisième candidature bi nga xam ne ñu ngi koy lam-lamee aujourd'hui et que mu nekk lu mën a dindi carrément ak lu mën a taal même daay boo xamante ne tey étincelle yi mi ngi feeñ. Bokk na ci li nga xamante ne aujourd'hui lu ñu war a lijjanti la d'abord. Bu ñu ko lijjantee ba pare, ñu instaurer un dialogue sincère entre ñi nga xam ne mooy tous les acteurs, muy politique, société civile, ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu njënd ak njaay, ñi nga xam ne ñoom ñooy.